Jamono yi jet-setteuse bu mag bi di Nabou Dash moom moo yor buzz people bi. Li ko waral mooy sénégalais yu bari dañuy lam-laame li nga xamante ni moo di état de santé, ndax ñu bari dañu jàpp ne dafa nekk en période de dépression. Li waral nag ñu am xalaat bu ni mel mooy kii di Nabou Dash jamono yi dafay def ay vidéo live, waaye li gën a yéeme ci vidéo yi mooy day attaqué ki nga xamante ni moo di borom këram di monsieur Mbergane, nga xamante ni bi ñu sëyeek léegi ci weer lay toll, ak ay waajuram lu ci mel ni yaayam ak papaam. Waaye Nabou Dash ñamul ci noonu, ndaxte képp koo xamante ne am nga ak moom problème, Nabou Dash dafay génn ci ay live am di la saaga, di teg ay kàddu yu tegginewul ci sa der bi. Loolee waral sax ba démb ci mercredi bi ñu ngi xamal ne kii di Nabou Dash yoon daf ko teg loxo, ginnaaw bi nga xamante ni kii di Sophie Gueye, nekk président association bu yor ay xale fii ci Sénégal, ak kii di boroom këram dañ ko porter plainte pour diffamation ak injure publique, maanaam saaga ci lu jëm ci wàllum net ak waxal la loo xamante ni amut. Ginnaaw gi nag ñu ngi ñuy xamal ni ki nga xamante ni moo di Nabou Dash yoon daf ko teg loxo, daal di koy placer en garde à vue, ndaxte dañ ko bëgg a yóbbu fële ci hôpital Fann ngir mën a xam état de santé am, xool ndax kii di Nabou Dash mu ngi jouer de toutes ses facultés mentales. Waaye nag ci ay xibaar yu leer ñu ngi xamal ne kii di Nabou Dash toppee wuñu ko li nga xamante ni moo di diffamation ak injure. Li waral yoon teg ko loxo mooy ginnaaw bi ñu seetloo vidéo yi muy def ci internet bi, dañu bëggoon a xam ndax Nabou Dash nekkul di am ay problème psychologique, maanaam nekkul di dof wala muy nekk ci dépression, ngir bañ mu gaañ boppam nag wala mu gaañ ay ñooñam. Lii lay waral policier daal di koy teg, police yi daal di koy teg loxo ngir yóbbu ko ci hôpital Fann ñu consulter ko. Waaye nag ñu ngi xamal ni Nabou Dash moom yoon daal dina koy bàyyi ba jamono ji ñuy wax ak yéen mu nga ci këram. Léegi nag ñu toog di déglu ana Nabou Dash lan lay wax ci arrestation bi nga xamante ne démb ba tey moom moo lëmbee internet bi, waaye démb ba tey itam tas ko di xibaar ci loolu la ñuy waxtaanee. Ñu daal di koy déglu nag ba xam ana lan lay wax ci mbir moomu, waaye itam xool ndax kii di Nabou Dash dina bàyyi li nga xamante ni mu ngi koy def, mu ngi koy faral di def fan yi, di attaquer ak saaga ay ñooñam.